Yàlla ak yonente bi, changer débat. Man maa la ko ñaan ngir Yàlla ak yonente bi, man maa la ko ñaan. Xam naa ne ki bëgg nga ma trop, man maa la ko ñaan ngir Yàlla, changer débat, changer débat, nga génn ci loolu, ñaan naa la ko.
Léegi pourquoi?
Mosuma la ñaan nga teg ci baat.
Pourquoi may changer débat?
Waa léegi ñaan naa la rek, génneel foofu.
Non, waxuma loolu, danga may wax raison bi.
Waa pourquoi ngay changer débat?
Pourquoi? Pourquoi?
Damaa bëgg nga bàyyi nga ba maam.
Waa keroog bi ma Maam Ndiaye di toroxal, yow da nga faa demoon ne ko Maam Ndiaye bu damaa bëggul nga wax ci Sokolo ñaaw.
Non, man jour boobu fekkee boo ko. Mais
Ah, léegi nag pourquoi nga bëgg a fekkee jour bi?
Waa léegi waa parce que man dama lay seetaan. Xam nga yow man sama nit nga. Du dëgg, yow sama nit nga.
Yéen daal buñ may toroxal du ngeen wax, bu ma génnee di fayu di wax samay dëgg ngeen jug di ci jàpp.
Ndeysaan, nit ñi xamuñu la, mais xol bu rafet nga yor. Nit ñi xamuñu la, mais man xam naa la, xol bu rafet nga yor. Ngir Yàlla changer débat, nga génn ci loolu. Man maa la ko ñaan, amoo maa la ko ñaan ngir Yàlla, changer débat, nga génn ci loolu ngir Yàlla. Ñaan naa la ko rek te Yàlla tax. Ñaan naa la ko, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nga ma trop. Wax dëgg fa Yàlla, man ak yow sax dañoo xaw a rusante sax. Ngir Yàlla dama la ko ñaan, dama la ko ñaan rek te Yàlla tax. Changer débat, nga dem ci leneen. Ñaan naa la ko, ñaan naa la ko ngir Yàlla. Wala sax nga invité ma sax sa live sax, ñu ambiance fël-fëlaale, question boo bëgg a laaj ma répondre la. Ah, ñaan naa la ko tan am amoo amore bon amour.
Gis nga, wax ju bëri baaxul, day sonal nit. Dama lay bàyyi nga wax ba dagg.
Waa léegi.
Boo paree nga coupé, ma def li ma bëgg a def man.
Waa léegi invité ma sa live, man nga posé ma question bu la neex ma répondre la. Question bu la neex ma répondre la. Invité ma sa live, mu ñëw léegi.
Invité wu ma la.
Nga posé ma question.
Soxlawu ma la ci sama live.
Waa léegi Waa léegi ngir Yàlla, waa léegi ngir Yàlla, bàyyil coow li su ko ngir Yàlla.
Invité wu ma la.
Ñaan naa la, ñaan naa la, bàyyil coow li ngir Yàlla.
Mayu ma la.
Nga tur nga.
Mayu ma la.
Waa léegi man ñaan naa Yàlla tax.
Mayu ma la. Maa bañ.
Man ñaan naa la ko rek te Yàlla tax.
Waa yow tamit.
Mon amour.
Ñaan du force, ñaan du force. Mayu ma la.
Amoore waa jàpp ci rek.
Maa bañ.
Waa léegi jàpp ci.
Man maa bañ.
Jàpp ci.
Jàppuma ci.
Jàpp ci, man ñaan naa la.
Jàppuma ci.
Bàyyi la, bàyyi mu Jàpp ci.
Maa bañ.
Bàyyi mu
D'accorduma.
Choco.
Man booy live dama lay romb à l'heure.
Mon chocolat chaud.
Yow yii moo la neex quoi.
Mon chocolat.
Ay ñu naan waaw Anita moo fa dugg, waaw di ñaanal Maam Ndiaye Savon te yow maam.
Mon amour, je t'aime, I love you, I love you too, baby.
Yaa xam de, man de keneen laa aimé, man keneen laa loof du yow.
Ah bon?
Barki Yàlla.
Ah bon, kon léegi man noppatoo ma kon.
Dama laa mas a nopp yow tamit.
Damay xaru waay.
Xarul?
Damay xaru an sama goon bi.
Moo doo ma bàyyi.
Damay xaru ko, yow noppatoo ma kon.
Masuma laa nopp, nga naan noboon nga ma, fu ma la nobee?
Soo kon mosoo ma nopp daal.
Yow doo ma bàyyi nag, man bu ma la nobee danga koy xam.
Man ma jël sama xol bi jox la ko, man ma jël Jox la ko.
Yaa xam de. Yaa xam de, boo ma joxee sa xol, man de joxuma la sama bos.
Bëgg a trahir, man ma jël sama xol.
Musuma laa jox sama bos, barki Seydina Muhammad. Yow tamit xol noonu lañ koy joxee.
Man kay xam naa ni ki yow musoo ma jox yow sa xol, mais man jox naa la sama xol.
Ah, loolu sa problème la.
Ko bu yàgg.
Loolu yow la rek. Loolu moom mënuma ci dara.
Yow tamit.
Mënuma ci dara.
Jox ma sa xol. Waa léegi man jox ma sa xol.
Yow joxaguma la, joxuma la sama xol, may live nga may déranger, di ma perturber.
Waa léegi.
Comprendre nga, di ma fatt.
Jox ma sa xol.
Mais waxuma loolu, xamal lu may wax man. Xamul tax man gis nga des fois di am xarit ci influenceur baaxul, ngay ut ay xarit yu bari, di ut ay alliés yu bari, parce que boo jàppee dara ñooy ñëw di la ñaan.
Waa léegi man.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Nit day am xel. Sooy wax ak nit mun la mënuma la ko may, mënuma la ko may, c'est pas forcé. Ñaan du force. Ngir Yàlla Anita, man du ma la fekk ngay live fii nga taal sa live di jooy, jaaruma fa sax.
Waa léegi man ñaan naa la ko.
Léegi may naa la ko léegi, xanaa man nga coupé, bëgguma la coupé au nez.
Waa léegi changé, waa léegi changé débat man naa.
Loolu sa yoon nekku ci. Wax dëgg Yàlla, cër buñ la ko joxee da nga koy xam waaye Anita.
Ngir Yàlla su ko ngir Yàlla, waa léegi ñaan naa la ngir
Lii yow rek yaa koy def fii, may live nga toog di ma déranger quoi, di ma wax ay ngir Yàlla ak ngir yonent bi.
Waa léegi ñaan naa la ko, waa léegi ñaan naa la ko ngir Yàlla, changé débat jàpp.
Waa léegi may naa la ko léegi, noppi, doy na léegi.
Ok, d'accord.
Doy na.
Ok.
Léegi may naa la, doy na léegi, doy na.
Ok, d'accord, maa ngi lay seetaan. Ok. d'accord Baax na.
Merci beaucoup. Ok.
Merci, ok.
Wax loo ma ba sama tuflitu gémmiñ gi, xam nga dëgër wow comme quoi. Amoore amoore gudul jeex. Ah, mosa amoore, barki salaatul fatiha, mosuma nobanteeg yow. Mooy bëgg tojal nii bu ko defee yow, waaye tamit di ma yàqal quoi. Moo tax mbuus bëgg a yàq mbuus. Allo Nési.
Ne si ñëwal, man kenn du ma tojal, man du ma sa amoore de, barki Yàlla. Ne si ñëwal.
Soko, ça va?
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm, maa ngi lay ziar.
Maam Ndiaye Savon bii la ñu xam, waaye du Maam Ndiaye bi ñu gis léegi. Maam Ndiaye Savon bii, barki Seydina Muhammad, Sénégalais yi nam ngeen bii Maam Ndiaye Savon, ndax nag Maam Ndiaye moo fi génnoon di toroxal Eva Solution ba mu génn àdduna. Kenn du ko fi fàtte loolu. Sama xarit la nag, dama ko bëgg lool. Comme du ma gërëm, dina dégg ma koy fàttali démbam. Maa ngi lay jox kàddu gi, soxna si, maa ngi jégalu. Naas yi, ñëwal.
Yow Soko, yow yaa taxaw sànq ne dangaa bëgg Maam Ndiaye.
Billaahi.
Kon nag damaa bëgg nga continuer sa bëgg googu yi nga nit.
Yow ma bëgg ko ba noppi. Mu may beddi ci ci biir kër gi.
Yi nga nit nit da ngay reconnaissant. Yow maam, xam nga ne yow maam dalaa bëgg.
Di ma non Déggoo li ma la wax.
Maam bañu la.
Daf may beddi.
Maam bañu la. Non, yow maam bañu la te daf laa bëgg. Chaque jour da lay remercier.
Bëgguma de. Remercier wu ma de. Barki Démb moo Njaay, seen waa kër yi ñoo ne ko bul gërëm, ñëpp la gërëm ba mu des man.
Yaa ngi dégg.
Ku la naxa katt ndey dina wex xatt ci moom.
Non Loolu yow loolu Seen waa kër yi bu ñu waxee loolu, yow loolu waroo ko jàppal maam, parce que sa nitu démb la, yàgg maam yàgg ngeen.
Du ma ko saaga nag. Du ma ko saaga.
Kon bul tax ay wax yu sew yooyu di jaar seen diggante. Seytaane fu mu xajul rek lay dugg, bañ ak làmmeñ sax yenn saa ñu ñaasante. Maam sa nit la, dama bëgg nga reconnaissant envers elle. Àdduna amul solo.
Pourtant man damaa reconnaissant, ku ko bëgg laa, ku ko laal ma jug di ko waxal lu baax, di ko gërëm, Di ko defal ay vidéo, di ko bàkk, di dëgg ndayu ay noonam.
Maam sa sœur la, maam sa sœur la, sa lépp la.
Maam Ndiaye man lay jënde non.
Dellul ci loolu nag, parce que boo defee ni tey ay noonam dinañ kontaan, di nga may ay noonam luñ ko reyee.
Gis nga kii Déggoo ma de, laalaake suu sax bonewul nii. Nit ku lay jàppale nga koy beddi, di ko waxal lu ñaaw.
Déedéet.
Ma koy waxal lu baax, mu may waxal lu ñaaw.
Maam maam du beddi nit.
Lan moo tax une deux rek ñu ni ma naan katu sàngara nga?
Déedéet.
Yéen da ngeen maa gis may naan sàngara?
Maam loolu day Yow xam nga ne maam day kaf.
Kan moo ma sosal naan katu sàngara?
Yow maam day kaf, xam nga.
Non, xar kanam gii, xoolal jëmm ji, parce que ndax kii dina naan sàngara, kii dina tux yàmbaa kii
Yow doo naan sàngara, doo naan sàngara.
Mu may jiiñ naan katu sàngara.
Yow xam na yow maam taxaw na fi sa laaj.
Waa léegi ba Ma jiinee naan sàngara, kan moo dem ba Màkka di fa tux? Nga dem ba Màkka tal mu karama, sa naw la yëpp di aji Màkk, nga dem fa di tux ay cigarette.
Bàyyi loolu.
Jigéen ju baax dina def loolu, dem ba Màkka di tux cigarette?
Bàyyi loolu.
Tiim kaaba gi, tiim kaaba gi, tiim kaaba gi nii, Seydunaa Muhammad fu mun tëdd ngay tux cigarette, di teg, di suus, di volé, di metti. Yow laalaake dofloowu la, yow mi yaa dofloo sa bopp. Yaa tooñoon laalaake, toroxal ko. Yaa tooñ Eva Solution, toroxal ko ba mu génn àdduna. Naan Eva sa yaram bi dafa kentoo, ngay mel ni buubu golo. Eva di ko xas si. Li may wax amul, du dëgg? Est-ce que loolu du dëgg?
Waa loolu seen marketing.
Non, damay laaj, est-ce que du amul? Li may wax day ay fen la wala?
Loolu paase na. Ñaanalal Eva Séduction fam nekk nii, gënal ko fam jógee.
Àqu Eva Solution moo dal Mame Ndiaye Savon.
Kenn du ko yéene nit. Lu bon kenn du ko yéene nit, Soko.
Barki Yàlla.
Te maam
Àqu maam Mais lan la waxoon ci Eva Solution? Nee woon na ko di nga ma namma, di nga joor, di nga toog foo xam ne da ngay wéet, da ko menacé.
Mais loolu Loolu showbiz la rek, loolu du dara, Soko.
Dañ ci teg.
Delluwaatal gi.
Ñafal sa ndey ci suuf, comme danga may contredire. Kattal sa diggu data ndey nga toog ci suuf. Waaw, boo mënee tapote nga tapote, boo mënul tapote nga daqaar sa ndey. Bu fi duggati, doo sama xarit, doo sama àndandoo. Ubbil sa data ndey fële, kattal sa ndey fële. Yow neesi sa data ndey koo bokkal neesi data ndeyam sa digg la fal ndey, sa wayjur bu jigéen data ndeyam. Yow neesi kattal sa ndey, yow sonal nga ma. Su ma nee guy ga nga ni daqaar ja, su ma nee muus mi nga ni golo gi. Yow sa tuunu ndey, yow neesi. Waaw, yow laay saaga ndey, du ma saaga Maam Ndiaye ndax dama koo bëgg. Ku ko bëgg laa. Comme bëgguma nag, dinaa ko xamal nan la ñuy na comme àndu naa féq lay ànd ak man, àndu foo lay ànd ak man. Dama ni fii la nekkoon di yàq ay nawleem ba ñu génn àdduna. Yaa saaga Eva Solution ba mu gaañu, yaa ko toroxal ba mu dee, yaa yàq Eva Solution ba mu dee. Yow Maam Ndiaye Savon, waaw, àqu Eva Solution nag, àqu néew bi moo la jàpp. Barki Seydunaa Muhammad, gisagoo dara. Xam nga ay nag ngay xëy di rey, di nga rey nag bay bëgg a dee, doo wér. Fii doo fi wér. Barki Seydunaa Muhammad, doo fi wér, parce que da nga gàddu àq. Yow laalaake mi nga xamante ne amul ndey amul baay, nga sonal ko, ah, jël Sénégalais yépp ñiy saaga laalaake di ko yàq, te laalaake masulaa wax lu ñaaw, lu ñaaw laalaake masula koo wax. Yow yaa bon, yaa bokk bon.
Yaa gàddu bon, moo tax lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Maam Ndiaye, lépp këpp na sa kaw. Waaw, lépp këpp sa kaw nag, kenn mënatu laa ñaanal. Ku la ñaanal, ñaan gi du nangu, Yàlla du ko nangu. Yaa topp armeeru bàq yaa di ko salteel, naan armeeru bàq yaa dafa salte. Yaa demoon Touba, Baye Fall yi di la tingom, ngay foowee Sëñ Fàllu, ngay foowee baayu bës ak baara maami danak seex. Mënoo fexe ba doo torox. Moo tax torox nga, yore say million, amatoo dara, amoo sañ-sañ, amoo ndogal ci sa biir kër. Dañ lay conditionné, fooy dem dañ lay jagat jagate, nga mel ni meer bu xobidaas, te xale bu ndaw nga. Laalaa kee ngi nii toll ci diggu ndëndëm, nekk xale fere ba dee. Waaw, laalaake moo la gën a fere, laalaake moo la gën a fere aller retour, dëgër këj la def. Laalaake suu nga koy jiñ xaj, doomu jàmbur nga koy jiñ xaj. Yow, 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 yow da ngay nit ku baax. Yow, man maa la gën, Maam Ndiaye. Yow yaa jël doomu aadama jiñ ko xaj, yaa fi tuumal xaj laalaake, te yow yaa gën a nduru xaj. Yow, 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 bubi xaj ngay nduróol, bubi xaj. Bu du woon teg sa sëba bii ak sa gerefaas bii, ah, ak sa xeesal bii, nit du la xool, doo gaaw a am jëkkër, nga ñaaw. Yow laalaake suu moo la gën, moo la gën fuuf. Su ma yëgoon du ma saaga laalaake suu. Man bu doon laalaake suu laay jàppale ba léegi, du fi nekk di ma xas ak di ma wax lu ñaaw. Tuddee nga ma ananas, ma ba ma noppi. Nga tuddee ma ñetti rasta, ma bàyyi mu sedd. Nga tuddee ma mandikat. Yow yaa xam mandi. Yow mi dem ba Màkkatal Mukarrama, sa nawle yépp dem fa di jaamu Yàlla, nga dem fa di tux cigarette ak di voler ak di suus, tiim kaaba ak yonent bi di naan màkk. Yow da ngaa alku. Maam Ndiaye, xoolal, ñépp nga fi waxal lu ñaaw. Yow ñépp nga toroxal, ñépp nga xas ci seen physique. Néew yi nga xas leen, armeer ya nga xas ko. Yàlla dalay wan boppam. Barki Seydunaa Muhammad, doo gaaw a wér. Billaahi wallaahi wa taalaahi, xamoo fay taxaw. Soxna si, ñëwal Nafi Mboom is. Ay waay, bu ma amoon jot, ay bu ma amoon jot, kon gars yi di live ba fajar, dinaa la sampal live. Maam Ndiaye, génnee sa démb, génnee sa barki démb, li nga fi def, toroxal fi doomu jàmbur yi. Yaa ngi nii fii nga toroxal Eva Solution ba mu gaañu génn àdduna. Yaa ko tëddee, dëjal ko, dëmmal ko, lekk ko, jaale ko. Yow yaa ko def, Maam Ndiaye Savon. Ñun ke yow, ku la yërëm xalaatul démb, ku la yërëm xalaatul démb. Yaa fi taxawoon di xas sénégalais yi. Kuy jaay diw nga xas ko, naan kaan sa yaram bi dafa woggu, sa yaram bi dafa cere, ah, sa yaram bi lii, sa yaram bi laa. Doomu jàmbur nga tuddee ko xaj. Laalaake suu yaa ko tuddee xaj, yaa ko tooñ, yaa tooñ laalaake suu. Ñun dañ la doon jàppale rek, mais yow tooñkat nga. Àqu tooñ moo la jàpp, moo tax nga dof te doo gaaw a wér nag. Yaa dofloo sa bopp, yaa tooñ néew ya nekk ca bàq ya, yaa leen tooñ. Loo ci góobee nanga ko gar. Li ngay bon, xàmmee woo say nitu démb ak say nitu tey. Lii baax na ci yow. Man ne dootuma la saaga, maa ko waatoon, dootuma la saaga ba àddunay tukki. Waaye lu bon li nga fi nekkee woon, dinaa ko fàttali Sénégalais yi. Comme bokkatuma ci yow, bokkatuma sa njaboot, danga maa jalax. Waaw, baax na, du la arrangé de, incha Allahu rabbi, du la arrangé. Laalaake suu moo la gën, laalaake suu moo la gën aller retour. Doo jigéen ju baax, Maam Ndiaye Savon. Laalaake suu masulaa waxal lu ñaaw. Yow foo toll yaa ngi xas laalaake suu. Tuddee nga ko xaj, tuddee nga ko fi muus, tuddee nga ko fi kaña, tuddee nga ko fi lu bon lu nekk. Jarul ngeen may signaler, jarul ngeen may signaler. Aqu laalaake suu rek moo lay dal nii, te gisagoo dara nag, gisagoo dara. Ak aqu néew yi, yaa saaga woon armeeru bàq yaa, yaa saaga woon waa Touba, yaa saaga woon armeeru bàq ya. Maam Ndiaye Savon, lu waay rendi sa loxo lay nàcc, lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Barki Seydunaa Muhammad, laalaake suu jirim la, amul ndey, amul baay. Nga fat ko ba pare di ko yàq. Am na droit génn ku ko neex, am na droit sëy ku ko neex. Yaa ngi nii, fuu mi ngay sëyal mat na la doom. Xanaa doon ma ni fuu moo lay téye di la tëddee, te fuu léegi ñu yóbbu ko kaso, parce que seen sëy bi du original. Sëyu leen, sëy bi féeg la. Da ngay mbubbawoo sëy ak fuu pour ñu bañ a jàpp fuu yóbbu ko fa ñu yóbbu Zal Mbay. Zal Mbay tudd na fuu, fuu da daan tëddee Zal Mbay, fuu da daan tëddee Zal Mbay. Man soko maa ko wax, cottu ndeyam nag. Waaw kay, xaaral ma may leen photo bi pour bu ngeen ma bëggee laay fal. Yéen waa tim Maam Ndiaye Savon yi, acal jël leen sama photo bi ngeen laay fal ma. Photo bi rafet na, capturer leen ko. Suma live bi jeexee ngeen kiiwal ma, ngeen saagal ma, ngeen xas ma, ngeen waxal ma lu ñaaw. Xaaral ma tegaat beneen photo bi may dem France. Anamu waa bii tamit bëgg naa ngeen koy taf. Taf leen bii, da ngeen di dindi bind yi, ngeen taf bii di ma saaga ndey. Ma xool bu ma ciy dolli.
Ma xool bu ma ciy dolli, ma xool bu ma ciy dolli, ma xool bu ma ciy dolli. Bii tamit rafet na, man ngeen ko taf di ma saaga ndey. Photo bi am na 6 ans ci ren. Gis ngeen sama rasta nu mu gàttee. Taf leen bii ngeen may saaga ndey. Boobu tamit bëgg naa ngeen taf ko, yéen waa tim bi. Taf leen boobu ngeen saaga ma, xas leen ma, yàq leen ma. Lu ngeen man def leen ko ci man. Waaw, lu ngeen man def leen ko ci man, te lu ngeen def ci man, ci Mame Ndiaye Savon laa koy fayu. Sama dëri seen ba de ma ngay feeñ moom, sama dëri seen baa ngay feeñ. Xaaral ma tafaat beneen photo, xaaral ma tafaat beneen photo, ngeen mën ko jël. Man ma laay fal 24 heures sur 24. Man ragaluma loolu, man ragaluma loolo, dawuma loolo. Gën nañ maa saaga, di ma tojal, di ma teppi, di taf. Taf leen ma ngeen saaga ma. Dama ni Yàlla na ngeen ma taf, Yàlla na ngeen ma saaga. Bu ma xëyee suba, barki Seydina Muhammad, li may indil Mame Ndiaye Savon ci analyse, Sénégal yépp ay xam ni dof gi ko Yàlla teg moo ko mérito. Àddina, what goes around comes around. Eva Solution ma nga ca bàmmeel ba, yow yaa ko rey. Mame Ndiaye Savon, yaa rey Eva Solution. Barki Alxuraan, yaa ko rey, yaa ko xas ba mu dee, yaa xas Mame Ndiaye ba mu dee, yaa xas Eva Solution ba mu dee. Yow yaa rey lu Eva Solution, yaa rey Eva Solution. Eva doomu gor la, yaa ko doon saaga ndey, yaa ko doon xaslu, di ko toroxal. Kenn waru laa jàppale. Mame Ndiaye Savon, doo nit ku baax. Barki Seydina Mohamed, baaxoo, baaxoo. Maa la bëgg rek, mais baaxoo te bëggatuma la. Man moom damay bëgg ku ma bëgg, comme bëggoo ma, tuxu naa, maa ngi ci laa laake suuf. Moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Waaw, sa yaay sax dafa feebar jamono jii, fu papam dee na, parce que àq bi ngeen gàddu moo leen di topp. Àq bi ngeen gàddu moom la leen Yàlla di fay, di leen vuruj, di leen vuruj. Waaw, du ngeen am ndam mukk. Yore seen ay millions, dem Dubaay, dem Siin, te amu leen ndam. Yéen a ngi ni da ngeen doon dof, da ngeen di waxtu. Waa kër Laalaake Suu amul dof bu fa nekk, ñëpp a wér foofu moom, ñëpp a wér. Waa kër Laalaake Suu dañoo wér péng la ñu def, ndax gàdduwuñ benn àq, saagawuñ fi néew ba mu dee, saagawuñ fi néew ba mu dee, saagawuñu armeeru Tuubaa ya, saagawuñu armeeru Bàq ya. Voilà, maa leen may boobu noonu. Waa lii du waa timu Laalaake Suu. Xoolal ma lii rek, fii laay nekk di wax lu ñaaw Laalaake Suu. Waa tim Mame Ndiaye Savon du ñu baatare, du ñu maye cadeau, toj seen cottu nday nay comme seen patron. Ah, man yéex naa tuxu, man maa ngi xaar rek ba kenn saaga fi Laalaake Suu. Yéen Mame Ndiaye Savon gën a bon ku Yàlla bind, maama gën a bon ku Yàlla bind laa leen wax nii. Barki Seydina Mohamed, baaxul de, dafa hypocrite. Fii lay toog di xas gor ñi, di leen xas ci seen physique. Nit sàkkul boppam, Yàlla mooy sàkk nit, Yàlla mooy sàkk nit. Moo tax àq yëpp dal na la. Yaa ngi nii, torox nga, torox nga de, amatoo benn njëriñ. Booy wax naan waaye moom ne moom ne xamoo sax li ngay wax. Yow Mame Ndiaye, kenn warut a xuloog yow. Dangaa dof ba katakay ni dangaa yennu say daal la. Waaw, bu tayee ñu jàpp la yóbbu refineli mbaaw, bu subaa ñu jàpp yóbbu fële. Ah, nu ñu koy waxee te fa ñuy faj dof yi, foofu ngay nekk, dañ lay takk ngay daw ci mbedd yi, yow wéroo.
Amore, bienvenue.
Waaw.
Na si Yàlla wis ndox bu sedd. Ba yoon
daf maa toroxal, sànni ma kay.
Ma ne bienvenue.
Ak li ma ko jàppale yépp.
Yow Yow kenn du la toroxal.
kii moo bon. Pareel baa ngi noonu.
Yow ku la Très bien.
Bienvenue. Bienvenue Amore, bienvenue.
Bienvenue nag, damaa bëgg nga jubóog sa doomu ndey Mimi, ndax fa nga nekkoon rek moo taxoon yéen ñaar mënoo leen woon jubóo, waaye xam nga ne yéen ñaar ñii. Booy
Génn naa ci Mame Ndiaye Savon bis ni ki tey, génn naa ci moom, bëgguma kay.
Waaw.
Maa ngi ci yéen, jiboo naa ak Mimi.
Ku la buggul
Mimi dof la rek, dof bu nekk États-Unis la rek, moom dara safu ko.
Yow
Ma jubóog moom sax moo ma arrangé, daf may saaga ndey rek fu mu toll. Waaw, te moom dara safu Xam nga man ma su ma ko laay fal, moom moo may saaga.
Non, dootu la saaga. Waaw, déglu ma, yaa ngi may dégg? Ah, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ma ne dootu la saagaati. Yow Mimi sa sista la, yow frère am nga, mi ngi nii ci sa kaw live bi, yaa ngi dégg? Bis ni ki tey dootoo leen xulooti jamais. Yow da ngaa bëgg Mimi, Mimi bëgg la. Booy live Mimi ñëw yéeg, booy live boo amee tàng dem yéeg, ngeen ambiance tubaarikàlla. Bienvenue chez Lala Chou. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nañu dëgmal suñu foire bii nag, tubaarikàlla masàllaa.
Très bien.
Foire niveau Mimi jëlal.
Doxal leen, doxal leen. Waaw, nuyul leen ma Lala Chou.
Gars yi Lalaake non, dina ko dégg.
Kontaan naa ci moom.
Dina ko dégg.
Wax leen
waa team Lalaake, damaa bëgg ngeen tapoteel ma live bi.
Très bien.
Live bi laa bëgg ngeen tapote ko mu jug.
Très bien, fii la réew mi toll.
Tapoteel leen ma live bi mu jug, parce que Doomu xaraam yi di signalé ñu ngi ci suuf di bëgg yàq live bu Choco bi. Ndax seen dañoo jaloux, seen xol yee bon. Yéen kii bëgg leen bay bëgg a dee, di leen défendre matin, midi ak soir, ngeen koy toroxal. Yéen boo leen, yéen xam ngeen kuy Choco. Choco leen gën ndey, gën leen baay, gën leen askan, gën seen waa kër, ki leen gën sax Choco ko gën. Wala day nekk ci internet bi di live di waxtaan ak yéen, ngeen yaakaar ne ay moromam ngeen.
Wallaay.
Yéen xamoo leen seen bopp de. Yéen xanaa xamoo leen nit kenn ko toroxal. Nit boo ko toroxalee mu bàyyi lan. Yéen dong nga am liñ leen war a toroxalee nag, tubaarikàlla. Yéen dong nga fi seen lëfal nday génn ci internet bi, tubaarikàlla masàllaa, ku ne di ci def ko mayonnaise, ku ne capp soos dem sa yoon.
Te man fii laa génne ne loolu montage la. Foo fii laa génne ne du dëgg. Montage la, te maa gën a xam ne dëgg la. Ndax vidéo bi ba ma ciy jot yàgg na. Dama ne woon damay suturaal maam. Man vidéo bi maa la gën a xam ne du IA. Yow xam nga li may wax sax. Dofoo dina jàpp la. Ba may jot ci vidéo bi yàgg
na. Na modérateur bi wàccee kii, kii du Mimi, faux compte la.
Njëkkoo maa jot ci vidéo bi. Vidéo bi ba nga koy jot laa ko jot en même temps. Barki Yàlla.
Dëgg la.
Billahi. Ma gis ko nii.
Suturaal ko kese moo la ci yëkkati woon. Suturaal ko kese moo taxoon nga ne affaire yi IA la wala dugg na fi génn. Ku ne xam ne ne lëfal ndeyu Mame Ndiaye Savon yi moo génn, du benn IA. Dëgg Yàlla.
Dëgg la kay.
Mais lañ doon rafetal rek naan ay IA la, dugg na fii, génn na fii. Waroon ngaa toroxal ñëpp ba mu des Choco. Waroon ngaa toroxal ñëpp ba mu des Choco. Jël leen kii.
Góor jigéenam bi nag, jëkkëru góor jigéenam bi nag doo ci wax. Homosexuel bi.
Jël leen Mimi, mooy compte modérateur bi, mooy compte bi def jambu yaayu Mame Ndiaye bi, boobu mooy compte Mimi bi, jël ko foofu. Bis ni ki tey Mimi ak Choco ay sœur lañ, kenn mënatu leen jaxase ci internet bi. Waa team Mame Ndiaye Savon doomaraam yi, duulkat yi ñoo doon jaxase Choco ak Mimi. Yaa ngi dégg, mais xuloo dootu fi amati jamais. Ah, amore.
Très bien.
Très bien.
Man kay mosuma xuloo Mimi moo doon xuloo man.
ngeen tapoter live Non, dootul xuloo teg yow.
Mosoo maa gis ma tax Mimi di ko saaga.
Modérateur bi jël ko. Dëgg la.
Mimi moo doon xuloo
Choco kii naan Choco amul choix. Choco am na choix de, dafa dul toog foo xamante ne kenn respecté wu ko. wala dañ koy toroxal.
Non, man du ma dem Fuñ ma bëggeewul. Ma topp leen, bëgg leen, bëgguñu ma. Di ma beddi, di gërëm nit ñi, di ma bàyyi.
Modérateur bi jëlal Mimi mooy compte bii may répondre.
Maa ko bàyyi. Banaa ko.
Waaw.
Banaa ko, banaa Maam Ndiaye Savon. Fii ànd neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Lan la? Koo fi bàyyi mu dem ak mbaggam.
Modérateur Jëlal Mimi, mooy compte bi bind jambu yaayu Mame Ndiaye bi. Compte boobu la def na demande, jël ko mu yéeg. Tubaarikàlla macha Allah. Ah, ànd yi ñaaw na de. Nit kuy ànd ak yow ngay ñëw di ko toroxal, naan ko lii ak lii ak lii, day naan sàngara. Yow yaay naankatu sàngara bu mag bi, yow Mame Ndiaye yaa dem ba Makka wala julli ci yarante bi, sant say ñaari waajur, ñaanal sa lëfal nday bi génn ci
Di tux cigarette.
Maaleykum.
internet bi. Maaleykum salaam.
Aw man damaa yàgg bëgg Soko, damaa yàgg bëgg Soko no stress, ndax Soko Jóob la sant, ma sant Jóob. Soko ñoo bokk suñuy maam Jóobeen, ma bay ma yàgg koo bëgg. Xam nga ni may def nii tayu ma ko. Aw ni may def nii tayu ma ko, waaye tamit Soko damaa kaa ñeewantal, dama koo jàppee comme sama frère ma bokkal ndey ak baay. Daan ko jël nag, ma gis muy xeexal koo xamante ni tegu ko fenn.
Bay ba fay.
Soko day xeex te kenn te du xaar 300 000, du xaar 400 000, du xaar 500 000. Soko day xeex te Yàlla rek tax. Ah, ñu jël ko di ko damat, di gërëm ay ñoo xam te ne tekkuñu dara ba ko fi. Moo tax looloo ma metti woon, moo tax ma mer, waaye Soko bañu ma ko awus, ndax Soko sama mag la. Te tey jii li mu wax nii dëgg la, ndax dëgg neexut. Naa fekkee kese ñooñu naan ko bàyyi nag, bul déglu nag, bul nangam, waaye waroo, dangaa war a xeexal sa bopp, ndax dangaa diñ, ndax Jóob nga sant, deretu Jóobeen bay daw. Te bul fàtte ne laalaake fa tubaarikàlla Jóob la sant, ni yow ñoo bokk suñuy maam. Kon nag Soko bul bàyyi kenn.
Yow wax nga dëgg, yéen ñett ñëpp Jóob ngeen sant sax.
Billaay wallaay ñoo bokk suñu maam. Kon dañoo war a bàyyi li ñuy def. Damaa bëgg nga bàyyi lépp ci suuf.
Moom Jóob la sant.
Jóob lañ sant di ñun ñaar ñëpp Jóob
Jóob la sant Soko, yéen a bokk sant yéen ñett
Yow kay lii moo tax laalaake suuf gën a baax Maam Ndiaye Savon.
Soko man dama laa bëgg, billaay wallaay.
Te sax kaay ma wax la benn affaire, Mimi.
Waaw.
Maam Ndiaye maa ngi ko romb muy live am ay 3000 vues, ma gis laalaake mu nekk ci 17 000 vues, raw na ko, du moroomam.
Sànni karawaas ba.
Maam Ndiaye xewi na te dafa dof, dof bu réew la, dof bu soxor.
Wallaay.
Dof bu ñaan.
Dëgg la.
Dof bu bon a bon.
Dof bu caga.
Waaw.
Dof bu yaayam caga.
Wallaay dof bu yaayam jàmb lu tolli talaatay ndeer ci digg TikTok bi.
Très bien.
Yaayam jàmb bi mu fi jàmb, ku ci mballuwul amul. Mairie mballu nañ ci, paa yi mballu ci, paa yi garan place yi, mairie yi jaay.
Man de mballu naa si.
Mairie ñu ñëpp a ca mballu. Ku ci mballuwul amul fii.
Fa tubaarikàlla, macha Allah rabbi. Kon nag Soko, lii ngay xeex nii am nga ci droit, ndax yëg-yëg moo am solo. Man ak Awoush Kitty lii la nañu kaas si laalaak. Kon tamit boo wëlbati ko di ko kaas, dañuy ànd ak yow ni la yaa nekk ci sa dëgg, ci sa droit nga nekk. Koy xeexal dalay teg foo xamante ni fa tubaarikàlla macha Allah du la jëndee kenn, dalay considéré que nit ñi, waaye nag du la considéré bëgg laa dama damatee bu ko nangu. Yow ngay lebu pire di 100% njóobeen, ñàkk fayda googu kañ la la dugg yow? Kenn
Moo ma jaaxal, mel ni damaa liggéey. Lu ma digal rek ma def ko.
Loolu la.
Vraiment.
Moo ma daan woo di ma saagaloo nit ñi.
Laa fay 500 000.
Moo ma woo di ma saagaloo laalaake. Man lu ma laalaake def? Maam Ndiaye bon.
Waaw, defu la dara de.
Maam Ndiaye bon. Man lu ma joteeg laalaake man?
Billaahi.
Moo ma woo di ma yàq.
laalaake boo waxee mu ne Xam naa dafa comprendre rek, mais
Di ma saagaloo laalaake, nee na naa ko saaga ndax mu daanu. Lu ma wax laalaake, Maam Ndiaye moo ma ko wax loo. Ñemewu ko waat, na génn waat ko.
Du ko waat de. Doomu xaram la, moo tax mu dof ni. Ak yooyu doo nga ko takk, doo ko topp, moo tax mu dof ba data yaayam bi génn ci internet bi.
Patron bu dof de moom jarta àndal moom, patron bu dof.
Patron bu dof
ku fi dof ñu yóbbu la baaw. Nit daal moo neex a àndal, mais ku wéru te ñi ngay àndal wéruñu, ñu teg la ni day waaw romb la dem suñu yoon. Amul leneen nag.
Yéen commentaire yi comprendre oo leen de. Choco dafa bëgg Mame Ndiaye, moo tax mu ko doon suturaal naan ay non, même ba data yaayam yi génnee ci internet bi. Choco bëgg Mame Ndiaye moo tax mu ko doon suturaal naan ay AI la wala ay montage la. Choco moo njëkk a jot ci vidéo yi, mi ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Yéen a ngi dégg? Mais dafa fekk ne Dafa fekk ne neexul ci xol ngay xeexal nit koo xamante ne day toog di la taxé ay mandikat, di remercier Adamo doomu data ndayam bi.
Billaahi. Gënuma.
Ah.
Barki Yàlla.
Adamo lan la gënee Choco? Adamo di puub ndayam, di puub mu di lekk di naan, Choco di gën ko nday, gën ko baay.
La Adamo.
Choco jël yaayam ba ci gundara kàmb, defaral ko visa, indi ko ba biir Europe. Adamo dafa mën a yóbbu yaayam Europe.
Billaahi.
Doomu data ndayam bi toog di raxas ay bool. Adamo dafa mën a jël yaayam yo indi, génnee ko ñoom rek, indi ko Europe. Choco moo defal loolu yaayam.
Ibrahima mag ji moo
Choco ci boppam moo defal lo yéen. Choco xamoo leen ko, barki Serigne Babacar Sy. Mais dafa am koo xamante ne nag mi ngi ci suuf di jaxase diggante Maam Ndiaye ak Choco. Wax dëgg Yàlla, mais loolu nag duma si ñëw ndax sama yoon nekk si. Waaye xamal ne daal bu la respecté nga ànd ak moom, bu la respecté wul nga toj cottu ndayam, génnee ay secret ci internet bi. Ndax waru laa woo di la saagaloo laa.
Man damaa waatoon ni du ma ko mas a saaga ci àddina, damaa waatoon ni du ma ko mas a saaga, moo tax saagawu ma ko.
Kattal ndayam du mujj fenn, saaga ko bu muy bëgg a dee.
Waaw. Ay
Da ko dégg de, fii la dem ba Màkkatal Mukarama. Yaa ngi dégg?
Di tux
Fii la dem ba Màkka war a ñaanal data yaayam yi gën ci internet bi, war a yaay ñaanal yaayam changé. Mu dem ba Màkka teg ay cigarette, teg ay yamba, teg ay lu kenn xamul di tox.
Billaahi, di teg musique di bakk.
Naar yi dóor ko ba muy bëgg a dee, naar yi dóor ko ba muy bëgg a dee.
Teg fa musique, teg fa, dégg naa sabar la organisé, dégg naa ca ruqu Màkka, ca hôtel ba ca suuf, ca jardin ba nekk ca ginnaaw fa la rangé la ay chaise woo naa arrière tànd biir gu todi talaatay nder. Dégg naa ba naar yi ñëwee ne yaa xattari wa xattar batar moo min ndat xattar wa ndar xaatar min on jabaatiri wa bin na jaata bi ci lañ ne ko lu xew, mu ne fii tànd biir mënu fi am ndax màkk bii dañ fiy ñëw pour aji màkk, kon nag fii waru fee mën a am sabar, waru fee mën a am tànd biir. Téegal seen ndey ñoom ñëpp ca biti, moog meeru naaru caga ja, meeru naaru caga ja feesoon dellu foofu ca ginnaaw hôtel ba, ñoom la ba ramassé seen tournée ca biti, ca la jaaree jóge foofu dem Chine. Billaay wallaay, nii la.
Naari jàpp ko, téegal ndeyam ba génne ko biir Màkka, mu daw ñëw Dubaay, ñu kattaat ndeyam génne ko Dubaay, mu daw dem Chine, ñu ñafaat ndeyam génne ko Chine, mu dellu Sénégal. Warul woon ñibbi heure bii de, naroon na toog Chine def fa un mois wala 2 mois, mais fu mu dem ñu ñaf ndeyam dàq ko. Xanaa xamoo njaaloo baaxul? Njaaloo bi nga doon def, di njaaloo sa jëkkër makoddu ba mu bett la fase sa ndey. Yaa ngi dégg? Ak yooyu noonu yëpp bu la toppee nga xam ni nga nekk nit, yaa ngi jeex takk. Yaa ngi
jeex de comme Adamo, mook Adamo yam dañoo jeex tàkk tàkk tàkk.
Yaag Adamo de, non, kii Adamo moo ko ëpp.
Yow du question loolu lañ doon xeex de, dañ doon xeex ca Siin parce que moom daa xool ci téléphone gis message ak dabaax message ak kii di zo Zal Mbaye. Diggante boobu la gis relation triangulaire ak amoureuse bi doxoon ci ñoom, mu xam ne waa ji daa sida te wàll na ko ndax waa ji ñam na ko de.
Xalaatee woon nii laa ko xalaatee
woon. Soo ko bul mu sax xam ne ay affaire ñam ko, waa ji ñam na ko, waaye moom daa xam ne waa ji da koo wàll ndax ñamte na ko, ñamate na te ko waa ji da koo nëbboon ni da doon ñamante kii di Zal Mbaye ak daa baax.
Choco.
Loolu la ko waa ji nëbb.
Choco. Gis nga fu day Katante ak Mame Ndiaye, doon katante ak Zal Mbaye tamit, ñoom ñaar ñëpp la doon téye.
Loolu de bettu ma. Gëm naa ko de.
Moo tax benn instant gis nga ci internet bi Zal Mbaye dafa yeboon Maam Ndiaye. Yow loolu posé woo woon la question lan moo taxoon loolu.
Tombe des animaux.
Fu ñoom ñaar ñëpp la doon jël. Moo tax ba mu découvrir ne que fu da doon def ay plan à trois di kat Zal Mbaye teg ci dabaax, ci la xel ma dem mu wër ci kër ga naan Awoush Kitty, Awoush Kitty génnee na sama data.
Mais man li ma jaaxal Moom dafa demoon ba Dubaï pour porter la plainte, dem ba Dubaï, dem Màkka di fa tux ay cigarette, bàyyi plainte bi.
ba pare génnaat ci internet bi ne.
Man loolu moo ma jaaxal. Nee na la Awoush Kitty génneel Dubaï rek nga ni maa ngi génneel Dubaï rek nga ni maa ngi nii, ma fekk la Dubaï tëj la.
Bàyyiwul plainte bi de, dafa
Bu fekkee du ma la tëj, barki Serigne Fallou. Ay duul rek la, man daa mën a duul. Lu mu wax gëmu ko. Lu mu wax gëmu ko.
Bàyyiwul plainte bi de.
Moom xaritam bu dëgg ndeyam boobu poupette.
Dafa xam ne Dafa xam ne Wuy ma.
Poupette a gën a dëgg ndeyam. Bokk la poupette poupée.
Wuy ma Choco.
Waaw.
Choco, yaa may dégg, bàyyiwul plainte bi de.
Da ngaa war a xam ne tamit meer bu lax bi borom tuñ bu xàppati ko tamit.
Dafa xam ne mënoon lu ma saram ndeyam la xam.
Yow Choco, da ngaa war a xam borom tuñ bu xàppati ko bi buggu la de. Borom tuñ bu xàppati ko bi da lay utiliser.
Meer bu lax ban?
Meer bu lax bi borom lèvre bajo yu wàcc da lay utiliser.
Non, loolu xoolal Mimi.
Kan mooy meer bu lax bi yow?
Mimi. Mimi.
Borom tuñ bu xàppati ko bi, borom tuñ bu xàppati ko bi xamoo ko.
Loolu dina ko comprendre après. Wuy ma.
Xaw ma ko, kokal la.
Loolu dina ko comprendre après, Mimi.
Non, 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 Awus, may ma mu wax ma kan mooy meer bu lax bi.
Non, garaawul, bàyyi mu sedd parce que
Non, non, du la ko wax Choco. Wuy ma, yow xoolal lii daw ci suuf après Choco di nga ko comprendre.
Yéen ñaar ñii lu ngeen laga lu ngeen Non, may leen ma, may leen ma. Non, da ngeen may ma wax. Dama leen jox kàddu gi yëpp di noppalu ko waale. Dama ñaqoon waaye fendi naa. Mimi laa bëgg a xam ban meer bu lax lay wax. Yaayu Maam Ndiaye Savon.
Déedéet, du la ko wax de.
Déedéet, du ko.
Du yaayu Maam Ndiaye de.
Waaw, noppil mu wax ma ko.
Déedéet. Du ma ko bàyyi mu wax la ko de.
Yow Mimi dafa am looy ragal ci àdduna.
Déedéet, du ko.
Kan ngay ragal fii? Meer bu lax bi tuddal tur.
Awus Kiti, Awus Kiti mii ma bàyyiwul ma wax.
Léegi Awus, maa ngi fay sa micro.
Waaw.
Fay naa sa micro. Léegi Mimi, ñëwal. Meer bu lax bi mooy kan?
Man fa tubaarka dama laa gis ngay ànd ak nit di sa sonn di rey sa bopp.
Kooku kan la?
Ndax dangaa sincère.
Tuddal tur.
Bëgg nit te Yàlla tax. Waaye nag boo ñëwee xëy suba xëy suba ànd ak kii nga xamante ni moom mooy Rox bee ca Allemagne, nga xamante ni day ànd ak Adamo, ñooy taxaw di la wax ay kete.
Kattal sa nday ci biti, kattal sa yaxu data yaay ci biti. Amoore, yow nag dama laa rus. Xam nga ni ma mel ci xaritoo ak sincère.
Waa, lu tax nga koy wàccee nag Choco?
Non. Non. Dama laa rus. Na katt la fal ndayam ci biti.
Léegi lu tax nga koy wàccee?
Na katt la fal ndayam ci biti parce que sama yaay lay waxal, daf ma respecté wul.
Yow.
Rox sama yaay la.
Kan mooy sa yaay yow?
Ba àddina yi tukki sama yaay la.
Sa yaay ju sida jooju téegal ndeyam nga naan ma sama yaay la. Kooku mooy seytaane.
Kattal sa ndey ci biti. Yéen ñaar ñi yéenay seytaane yi. Yéen a ubbi seen lëfal ndey, yéen a toj seen cottu ndey, yéen a gën a katta seen ndey ci TikTok bi. Yéen bëggatuma laa laake sax, ay dëmm ngeen. Katt leen seen dëgg la fal ndey fu ngeen xam jëm leen. Yow Mimi, da nga live ba génnee sa data di saaga Maam Njaay ba yéen maama leen gën, dayu maama leen gën, puu bi maama leen gën. Da ngeen a torox seen dundu lax. Rox moo gën seen ndey, gën seen bàyyi. Katt leen seen ndey ca biti. Yéen du ngeen ay jeeg yu baax, jeegu leen seen ngeen. Maam Njaay Savon ba tukki jotee tukki na, ba ñibbi jotee ñibbi na. Laak laaki suu day wër di yalwaan di kattal la fal ndeyam. Maam Njaay ko gën aller retour, aller retour nag, aller retour. Maam Njaay ko gën aller retour. Yéen Rox moo leen gën. Ngeen naan Rox sida. Man xolu Rox la ba ko xam, xol bu rafet la yor. Rox du ànd ak ku bon. Maam Njaay bonul, dafa dof. Yéen nag da ngeen a do, da ngeen a bon. Yéen moom da ngeen a bon. Data yaay jàmbur ngeen jël dugal ko lëfal yaay jàmbur, amul leen lu ngeen di seet. Seen xeex xeexu dëmm la. Du ngeen ay jigéen ñu baax. Katt leen seen day wuti jëkkër. Sëyu leen, sëyaanu leen, tambaambalu saaga nit ñi, xas nit ñi. Yéen ñi ngeen di saaga ñoo leen gën. Yow Awus, yow amoo jom, amoo ree, dama lu rus. Mais ku ñàkk jom nga. Barki Démbo Njaay la laa laake ñëw ba fële, faalewu la, seetiwu la, dem seeti Ranz Yango. Awus Kiti, yow am nga jom. Yow booy topp laalaake su loo koy toppee? Laalaake su bëggu la, respecté wu la, faalewu la, amul sa numéro te nee na yónniwu la ngay saaga Maam Ndiaye Savon. Seytaane moo tax ngay saaga Maam Ndiaye. Yow Rox bëggul wax ci yow, toujours yaay wax ci moom. Lii ba jàmm la. Nga mel ni dëmm ci kaw nit ñi quoi, mel ni nangu dëj. Ah, tojal sa cottu ndey fële. Waaw, ay doomu xaraam ngeen yéen, ku leen topp ngeen tojal ko. Ay doomu xaraam ngeen rek, noq leen ca biti. Maam Ndiaye lu ko waaye mën a waxal, teral na ndeyam, teral na baayam, te nit ku baax la.
Moo leen gën fuuf. Barki Seydina Muhammad, dama koo mere dong, mais maam puubam moo leen gën. Man dayu maam Ndiaye moo ma leen gënal. Laalaake suuf bu ma nee la dinaa la bëgg ni ko gëm. Kattal sa ndey fële. Laalaake suuf yaa gën a ubbi sa saram ndey. Lépp lu dal maam Ndiaye Savon yaa ko ko teg, yaa ko liggéey boole kook ay saagakat ñu jël taatu yaayam di ko dugal. Yaa gën a xotti sa data ndey yow laalaake suuf. Yow dëmm nga, yow da ngay lekk nit ñi ci suuf, da ngaa hypocrite. Kattal sa ndey yow laalaake suuf. Yow li la maam Ndiaye teral ci këru àdduna, yaa gën a teppi sa lëfal ndey. Man su ma maam bëggee maa ko bëgg, su ma bëggul maa ko bëgg. Bu may xuloog maam seen cottu ndey nekku ci. Katt leen seen ndey fële. Jeeg yu lamba yi ngeen doon, sëyu leen, sëyaanu leen, nekk ci TikTok bi. Maam am na jëkkër, yéen amu leen lëfal ndeyam. Lu ngeen am ay saaga, ay saaga ngeen am. Katt leen seen ndey fële, doomu xaj yi ngeen doon. Topp dëkk bi taxawaalu rek. Xoolal ñu may signal, ñoo gën a katt seen ndey, ñoo mën a signal ma. Xaaral sama copie sama live bi balaa ngeen bloqué sama compte bi. Yéen waa kër laalaaki su dëmm yi ngeen doon, fumiste yi ngeen doon, naafiq yi ngeen doon. Man dinaa ànd ak yéen. Yéen bu ngeen tëddoon ba guddi, man ma ne leen bëgg naa leen, di ngeen ko gëm. Bëgguma leen tey, bëgguma leen ëllëg, fasantewuma ak yéen coloré. Kattu ma ndeem ànd ci seen àndandoo, kattu ma ndeem ànd ak kuy toroxal yaayu jàmbur, kattu ma ndeem ànd ak jeeg bu dul nelaw guddi, kattu ma ndeem ànd ak jeeg bu dul def ay dressé taabalam. Katt leen seen ndey wuub, doomu xaraam yi, wàcc leen sama live. Ku fi ñëwati rek ma dëgg sa ndey. Katt leen seen ndey ca biti. Maa ngi fay sama direct bi nag, maa ngi xaar nag ba benn doomu xaraam laay fal leen ma sax, laay fal leen ma. Coow damaa gëj a topp. Laay fal leen ma. Temps yi dañ maa fàtte woon ci game bi. Na ngeen ma laay fal, dégg ngeen. Maam Ndiaye, je t'aime fort, I love you, my sugar, my darling. Maam Ndiaye Savon, waaw, ku la bëgg ma bëgg ko, ku la bëggul kattu ma ko ndeyam bëgg. Waaw, yow laa bëgg, soo ma bëggee maa la bëgg. Du ma ànd ak say noon tey, du ma ànd ak say noon ëllëg. Te ñii dañoo toj seen cottu ndey, bëgguñu la, ay hypocrite lañu. Yow laa bëgg maam, lu ci waay man naka jekk man maam laa bëgg. Yaa ngi comprendre? Man moom laa bëgg, mais dama bëgg mu jox ma sama cër dong, ah, di ma valoriser. Yaa ngi dégg? Man sama xol bii maam laa ko jox ba noppi. Waaw, joxuma ko laalaake su tey xaj bu dee nuñ koy joxee xol. Man laalaake su dinaa ko jox sama xol. Ah, kuy topp ay saagakat di saagaloo sa ex patron, ku wor sa ex patron, dinaa ñëw di ànd ak yow. Kattu ma ndeyam ànd ak laalaake su, bëgguma ko ànd ak moom. Maam Njaay lay àndal ba géej gi fer. Lu ma ci góobee gar ko. Kattaleen seen day fële, yéen jeeg yu forox yi ngeen doon. Ku laay ba génnee sa bajo kay, jël bajo yaay jàmbur du ko dugal, yow da ngaa torox. Nokk leen fële, jeeg yu torox yi ngeen doon. Nekk leen ci jàmm.
Nekkuñ ci ay calcul, nekkuñ ci ay calcul. Ousmane Sonko moo la yëkkati teg la ci kaw, ne la yow yaay moom, moom mooy yow. Man maa njëkk a taxaw fii ne leen Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Bi ma koy wax, yéen a ma doon saaga ndey. En 2025 laa taxaw ne leen Jomaay mii du Sonko.